Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di ñaanal ñi seetaan ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala boole defal, te Yàlla jéggal nu sunuy bàkkaar, fulal nu sunuy yiw, boole ñu ca jaamam yamu gërëm, boole ñu ca jaamam yamu yërëm. Mbokk yi, tey ñu ngi dellu siwaat di waxtaan ci aaxiru zaman. Waxtaanu tey wi ñu jagleel ko catastrophe yi xew ci àdduna ba sunu réew, li ci sunu responsabilité. Sénégal ci guddi yi nu toll ñi ngi dund ay xat-xat, ay xat-xat. Te sunu boroom waxoon nañu ne xat-xat bu nu dund ñoo fa dugg, xat-xat bu nu dund ñoo fa dugal sunu bopp. Te mu waxtaan wi loolu la, mooy lu nu dal ci musiba sunu boroom nee na noo ko teg sunu bopp. Lu nu dal ci musiba ñoo ko teg sunu bopp. Bi àdduna dee àdduna ba tey nag musiba mosu fee jóg, te bu àdduna dee woy di doon àdduna it musiba du fi mës a jóg. Ay balaa, ay nattu, ay tolof-tolof. Waaye jamono yu nekk léeg-léeg mu mel ni lu xaw a giim, waaye léeg-léeg tamit mu mel ni dañ ko xambaat. Jamono yi ci àdduna bi réew yu bari ñi ngi dund ay catastrophe, donte ñi gëmut Yàlla dañ naan catastrophe naturelle, mais catastrophe yi benn ci naturelu. Ñoom li ñuy tuddee catastrophe naturelle mooy seeni boromi xam-xam ñooy jàmbat li tax géej gi débordé, lii moo ko indi, li tax ngelaw li am, lii moo ko indi, li tax épidémie bi am, lii moo ko indi. Ñoom foofu la seen xam-xam toll, foofu la ñuy waxee. Mais ki ëpp ñépp xam-xam te nee na tuuti laa xamle ci li ma ëppale ñépp muy sunu borom tabaraka wa taala, ëppalante wala kenn sax waxin la, ki xamal ñi xam ñépp laa bëgg a wax. Te nee na tuuti laa xamle, kooku moo nuy wax li xew, lu tax muy xew. Boo demee ci réew mu mel ni Amérique ak seen doole ju bari ja, ñuy ndamoo ñooy première puissance ci àdduna bi, ñoo ëpp doole la ñuy ndamoo, di seenu ak di waajal seen bopp ci jamono yu ne ku leen jéem a songu jekk nañ, tiituñ ko. Te ku ñu tëkku ne danañ la songu nga tiit, foofu lañu toll ñoom. Ci jamono yii lu yàggul dara, ñàkkul sax ba léegi mi ngi woy di am. Sunu borom yebal na fa soldaar yoo xam ne soldaar yooyu mënuñ ci dara lu dul di wut wàllu, wut wàllu rawale ñay seen doom, ut fuñ leen dugal ak jéem a seet nuñ leen di jàppale. Ci lan? Ma tudd benn état bu mel ne Florida. Lu yéeme ci ngelaw lu bari lu jéggi dayo, ànd ak ndox mu bari mu jéggi dayo, yàq fa alal ju bari ju jéggi dayo.
Maa ngi seetaan benn vidéo ñu bind wane ne li yàqu buñ ko xaymaa ci yenn xaymakat yi yegg na ci 150 milliards dollars. 150 milliards, waxuñ million, mais milliards dollars ci li fa ngelaw leeg taw bi def ci ay dégâts. Joe Biden, président Amérique, ne Amérique dund na guddi yoo xam ne nii at yu yàgg Amérique toog na ko te mosul dund guddi yu ni mel. Ba seen pexe mi ngi tolloon ci jéem a rawale mboolem ñu dëkkee foofa ca Florida, donte am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ñuy ab lim. Gis nga loola xew ci Florida, boo demee Tugal moo fa teew, moo fa xew. Bu ñu xuusee ci waxtaan wi ci mooy Yàlla ak njeexit yi nga xam ne dana ko jur ci catastrophe yu mel nii, da nga gis ne mooy Yàlla dafay soppi sax jaww, mu dem ba climat bi dootul nekk di climat bu normal. Europe, ñi nekk Europe di ma seetaan, dew ma fa ren, waaye ña fa nekk ñu bari jokkoo na ak ñoom, ñuy wax ne tàngoor wi ñu dund ren mosuñ koo dund la ñuy wax, tàngooru ren bi. Loolu du hasard. Gis nga tàngoor woowu après ci yenn gox ca Europe moo fa indi taw bu metti ak ngelaw lu metti. Te lépp gis nga ngelaw day participer, taw day ñëw participer, muy ndox ak ngelaw. Te bu ci nekk ci ñaar yooyu suñ boroom alag na ci aw nit. Firawna ndox la ko Yàlla alagee, xawmu Aat sunu boroom ngelaw la leen alagee. Loolu mooy raam ba yegsi ci sunu réew Sénégal. Li tax ma dalee fële ci biti pour ñu xam ne àdduna buy jeex lañu toll, boo xam ne li ñuy tuddee ay musiba yu mel noonu ci ngelaw, ci safara, ci ñàkk, ci économie bu daanu, ci nangam ci nangam, sunu borom tabaraka wa taala mooy wane boppam ci rocc gi ñu rocc loxoom ci sunu dund, mu ñuy delloo musiba yi rocc loxo sunu borom ci sunu dund. Ba Sénégal fii mu toll nii ñu ngi masawu ñu bari ñoo xam ne tey ndox nangu na seeni kër. Taw bi nga xam ne moo waroon a wàcc nekk njëriñ, tey moo soppali ko lor ci ay junni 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 sénégalais, ci ay junni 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 sénégalais yoo xam ne ni tey ndox mi nangu na seeni dëkkuwaay, amuñu fu nu dëkk. Loolu balaa la, musiba la. Ba li mujj a xew di ma saw sunu mbokk yi nekk côté Bakel, Matam ak zone yu mel noonu, ba léegi ndox ma ma ngi wéy di avancer, di nangu ay tool ak i dëkkuwaay. Fi may enregistré nii émission bi nii, lu matul 2 waxtu ci ginnaaw, maa ngi déglu rajo Sud FM, ñu def benn reportage ci zone boobu noonu le, ñuy wane ndox mi ni muy avancé bay nangu seen tool. Am na baykat bu joxe exemple que am na zone boo xam ne ci seen mbay lu mat 15 hectares yuñ bayoon ñebbe, ndox ma nangu na lépp ci ay tool. Te loolu ñebbe kese la, bokkul ak gerte gaag ak ñeneen ñoo xam ne seeni jur yu bari lañu ñàkk, ak ñoo xam ne seeni kër yu bari lañu génn. État bi déclaré na 8 milliards yu mu leen di jàppale, waaye ba tey ba fii mu toll nii musiba ga ma ngay avancé. Yàlla na ko Yàlla dakkal. Loola xew foofu noonu le, boo demee fu mel ne Touba, Serigne Mountakha mi ngi jël initiative tabax lu mat 200 kër. Yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko. Pour lan la? Ngir dëkkal fa ñu ndox mi nangu seen kër ya ren. 200 kër, 200 famille. Lu indi loolu mooy ren Touba ndox mu bari ma fa wàcc, nangu kër yu bari. La xew foofa fa Touba, boo demee Kaolack lu ni mel moo fa xew. Kër yu bari ndox ma nangu na ko, ñu bari amuñu fu ñu dëkk. Noonu nga mën a tuddee ñaari gox yooyu ci Sénégal, wala ñetti gox yooyu, la xew ca côté Matam, la xew ca Touba, la xew ca Kaolack, mu yóbbaale fu bari ci Sénégal foo xam ne ndox moo ñëw nangu seeni dëkkuwaay. Ndox soo génnee ci cadre ndox ba tey ci musiba yi ñuy dund, sunu boroom waxoon na ko tabaraka wa taala, mooy xel mu ñàkk dal. Te sénégalais yi ci peur la ñu nekk, peuru Jafe-jafe wu dund, ku wax ak ku waxul moo fi am. Ñi man ñi ngi daj coono yi jàppale ñi manul, ñi manul ñi ngi dunduy coono ut ku leen jàppale ngir ñu am lu nu dundee ci ay junniy junniy sénégalais. Man nag dama xam ndax damay dund. Ñu ngi sant Yàlla, Yàlla ñuy suturaal, ñàkk ñu lu ñu lekk, ñàkk ñu lu ñu naan, alhamdulillah. Waaye léeg-léeg yaakaar gu nit ñi am buñ la gisee nga génn ci écran tax na fu ne ngay déggee soxla, te yaakaar rek moo tax ñu lay diis soxla. Xamuñ ne manoo ca luñ manul ci seen soxla ñaareel, waaye yaakaar ci ngay recenser lu bari, ñu bari ci sénégalais yi yëg ne jafe-jafe am na. Yamul ci jafe-jafe dund nga xam ne ñu bari ñu ngi tol-tolaan ñett repas yiñ baaxoo ci Sénégal jafe nañu am luñ ko matale ci kër yu bari, boroom kër yu bari, waaye dafa jéggi loolu, dem na ci wér gi yaramu sénégalais yi. Ñu bari tey ci jamono yi may wax, xale yu bari ñu ngi ci hôpital yi, ñuy wax ne épidémie la, jàngoro joo xam ne dafay lawandoo ci saa si lay am kenn ku mu dal wàllaale mboolem waa kër ga. Ñun ñi yor daara xam nañ ci dara. Sëriñ daara yu bari ci jamono yi nga xam ne dajale nañ ay ndaw ñu bari ci seen daara, ñi ngi dund jafe-jafe yooyu. Man exemple laa ci sama daara. Dañ ñaan période bi la, période nawet bi noonu lañ koy tuddee, waaye ala kulli xaal pour wax ne wéradig yaram am na. Dafa am kenn ci ustaas yi jàngale ci daara ji, yaramam xaw a sutante, mu xëy dem ci benn hôpital bu jege daara ja, ñibbisiwaat ne ma de dafa dem fekk hôpital bi fees, moo tax mujj la dugg sax ci hôpital bi, ndax dafa fekk hôpital bi fees dell ak i malaat. Dafa mujj rek wëññeeku jënd ay garabu wolofam, ñëw tàmbali koo jëfandikoo ci daara ji. Yàlla saafara na ko, Yàlla na yokk. Nga déggee ci loolu baatu hôpital bu fees, hôpital bu fees. Fajkat yi may seetaan xam nañ, ñi ami malade di leen yóbbu ci hôpital yi xam nañu ne ñi ngi toll ci digg boo xam ne jàngoro yi bari na. Ni jàngoro yi baree noonu ba nga xam ne tey am na ci ñoo xam ne demuñu hôpital te ñoo gën a feebar sax ñi dem hôpital di doxaaleeg seen jàngoro. Kon jafe-jafe ndox mi di dugg ci biir kër yi, bàyyeekoo ci asamaan, sunu boroom wàcce na ko muy nattu. Feebar, sunu boroom wàcce ko muy nattu. Ñàkk, sunu boroom wàcce ko muy nattu. Kon ñett yi lu loxo di làmb daj ko, lu bët di xool gis ko la. Mooy ñàkk am na, wéradi am na, jafe-jafe kër yu ndox di nangu am na. Waa lu mel nii bu amee ñaareel lu koy indi? Li koy indi Sénégal benn jenn jàngoro ji nga xam ne ba léegi jàngoro ju wéragul la, mooy jàngoroy politique ak politiciens yi. Tey boo recensé jafe-jafe yi am ci dëkk bi immédiatement, soo ko joxee benn opposant danaan noo nguur gi la, dañoo tële, ñoom la. Nga déglu nguur gi ci jafe-jafe yi, ñu ne noo ñi nu jiitu la, ñoo yàq réew mi. Maanaam kenn ci nun du duut boppam baaraam ne kat man lii xew ci dëkk bi lu ciy sama responsabilité, waaye ku nekk da koy jiiñ sa morom. Ku nekk nag bu koy jiiñ sa morom, jàngoro ji du saafara, bal dafay yokk. Ndax bi ngay wax ci ki ngay wax, la ngay wax ca moom mën na la jural bàkkaar, yow may wax ca keneen tamit mën na la jural bàkkaar, te jafe-jafe yi boo tënkee li ko indi yépp bàkkaar la. Sénégal ñun ñëpp nañu dellu tuub, dellu ci sunu borom. Ñun ñëpp bu kenn des, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nañu dellu tuub. Gis nga 3 at yi ñu traversé jàpp 4 at, li Sénégal dund ci deret yu tuuru, ay bakkan yu rot. Réew mi ba léegi sangaguñ ko ci deret jooju noonu tuuru, ba sunu borom du fi wàccee catastrophe. Bakkan dafa foor, rawatina bu doomu aadama. Deretu doomu aadama ju tuuru ci dëkk poson la, poson la. Poson boobu noonu nag muy benn tilim tilim, ñépp ñooy maase ut lu ko raxas ba mu set wecc. Lu ko moy poson boobu day wootal ay musiba.
Mor Sénégal ñi am basiira nag laa wax, ñi am gis-gisu wàllu Yàlla xam nañu ne lii nu koy ñuy dund nii, bu ñun ñëpp delluwul ci Yàlla waaye continuer ci nii ñu nekkee nii ci géewu politique bi, surtout xasante, waxante lu bon, saagawante, yàqante, sosalante, ñu continuer ci lii, sénégalais yi ci suuf tamit fekk si politiciens yi ci loolu, muy militants yi, sympathisants yi, ñi intéressé wu ci politique, ñu nekk rek ba léegi ci waxante yu bon yi, waxante yu bon yi, defante yu bon yi. Sénégal dañuy gën a suux waaye duñu génn. Xam nga nguur gi ñi ngi annoncé naan ñi ngi ci ay quatrième sous-sol xawma la ñu nekk. Suñu delluwul ginnaaw 10e wala 20e sous-sol mën nañ fa yegg. Du sama wax, mais sama borom, sunu borom, sa borom yow mi may seetaan tabaraka wa taala, laay bëgg a wax waxam di def benn la laytaay ci li may wax. Sénégal li tuuru ci bakkan, benn bakkan bu ñu tuur ci lu jaaduwul, ñépp toog di ko seetaan, tuubunu ca réew ma mañ ko tuuree. Bu Yàllay duma du duma rek ña tuur bakkan ba yem ca, waaye musiba ga day laaw ci ñépp. Wolof moo ne xay du yem ci bopp borom, xay du yem ci bopp borom. Sunu borom ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaas. Sénégal liñ fi yàq ci ay alalu jàmbur ci ay manifestation ci at yi nu génn, Sénégal liñ fi rey ci ay bakkan jaare ko ci ay manifestation, yëngatu politique ci at yi nu génn, tilim tilim boobu mi ngi ci suuf si. Faawu ñu maase tuub dellu ci Yàlla ñun ñëpp ngir raxas ko soog di mën a départ. Lu ko mooy vision 2050, 30, 60, 90, 100 moo ci yem. Yéene ji mën na fi nekk, gis-gis bi mën na fi nekk, mais lii gunge yéene be gis-gis bi ba mu nekk projet yu ñuy réaliser, loolu nekkul ci loxo ña ko yéene, mais mi ngi ci loxo borom bi tabaraka wa taala. Wala fay wax jaam ak lan bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Nguur gi bëgg-bëgg la am, mais Yàlla yor dogal yi. Yàlla mi yor dogal yi, buñ ko defalut li mu bëgg, du nu defal li nu bëgg. Te liy tax ñu defal Yàlla li nu bëgg mi ngi ci ñu delluwaat wàññi pom yi, wàññi mooy Yàlla gi, tuub dellu ci Yàlla. Waaye Sénégal ba léegi ñi ngi tegu di avancer di dem. Baar yi mi ngi wéy ne xus ci dëkk bi, jigéen ñiy jaay seen bopp wàññeeku dafa gën a yokku, riba bi ci banque yi dafa gën a yokku, nger gi, corruption bi ba léegi mi ngi ne xus ci dëkk bi, saafaraagul. Donte nguur gi ñi ngi annoncé danañ ci jël ay matuwaay, waaye ba tey doxal ci tali bi lu ne fàng la ñëpp di ko gis. Bu weesoo loolu, sunuy diggante ku ne ci nun yaa ngi jàppal sa morom loo xam ne nii loo ko mën a waxal la lu ko yàq dundam, sa yoon nekku ca. Ci wax, ci kàddu, bàkkaar yu bari tey ci kàddu yi lay bàyyeekoo, ci làmmiñ yi ak ci loxo yi. Yenent bi noonu al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy ki jullit ñi mucc ci làmmiñam ak loxoom. Tey jullit ñu bari seeni mbokki jullit mucc ñu ci seen làmmiñ, mucc ñu ci seen loxo. Taal sa laayif, wax lu la neex ku la neex, wax ci moom lu la neex ku la neexut, nga wax ci moom lu la neex. Su la neexee nga waxal ko lu ko neex, su la neexut nga wax ko lu ko naqari. Ci lan làmmiñ. Bu la neexee nga commentaire wax ko lu la neex, bu la neexul nga commentaire wax ko lu ko naqari, loxo la. Te Yonent bi nee na jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci ñaaram, làmmiñam ak loxoom. Sénégalais yi ndax tey ñi ngi toll ci wax lu yiw, ndax ñi ngi toll ci bind lu yiw? Non, tolluñu fa. Ba léegi ñi ngi toll ci wax lu bon ci ku la neexut. Su ma nekkee ci pouvoir bi, lu waa pouvoir bi dégg ci lu neex man la, ku leen wax lu naqari ma dal ci sa kaw. Su ma nekkee ci opposition bi, waa pouvoir bi lu ñu dégg ci lu leen naqari man a, lu ñu def ci lu baax ma nëbb, lu ñu def ci lu bon ma siiwal. Mu nekk ci diggante par loo. Kenn du ci jéem a nekk ci dëgg bi lu dul lu néew ñu Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla yokk ko. Waaye ñu ci bari ñi ngi toll ci digg, ñi ngi toll ci wenguk par loo. Ànd naag nit lu mu def noonu la, lu mu wax noonu la. Ànduma ak nit lu mu def du noonu, lu mu wax du noonu. Mu jur nag bu yemoon rek ci ànduma ak moom ak ni muy doxalee du noonu ak nangam, mu yiw baax na. Ku nekk sañ ngaa ànd ak ku la neex, sañ ngaa défendre ku la neex.
Waaye dafay ànd ak ànd ga ca ka nga àndal, ñàkk ànd ak ka nga àndalut. Ay wax yu yiwadi moo koy gunge, ay bind yu yiwadi moo koy bind, moo koy gunge. Ka yor pilimam tudd journaliste, su bindee la muy bind lu rafet wala lu ñaaw, fam ca féete feeñ na fa. Kay wax ca waxukaay ba muy wax, buy wax ka mu àndal ca wàll ga mu àndeek moom, la cay rafet jëm ca ña mu àndal, la cay ñaaw jëm ca ña mu àndalul, buy wax ma ngay feeñ. Ñi ngi war a tuub ay bàkkaar, tuubuñu bàkkaar, mais ñu yokk ay bàkkaar. Président Diomaye dama ko dégg bi mu jotee ci lenge yi wala laataa mu ciy jot. Fal nañ ko, li ñuy tuddee passation de service xëy na amagul. Bi ñu nekkee ci hôtel bi ma dégg ko mu wax discours, ca biir discours ba ma jàpp ci genn kàddu, mooy Sénégal dañoo toll ci dajalewaat sénégalais yi, ndax yu bari jaar na fi ci ay yëngu-yëngu politique, ay dënn jug na, dañu war a ñëw pour dajalewaat sénégalais yi. Wax na ko de, waaye action buy dajale sénégalais yi ba léegi amagul. Sénégal ba léegi mi ngi mel ne sabar gu tas, géewu politique bi. Ba léegi waxante lu bon, saaga wante, sosante, sosalante, ba léegi mooy am. Diw sàngam sàcc, diw sàngam violé kat, ba léegi foofu la ñu toll. Au lieu que ñu tuub, jéem a dajalewaat sénégalais yi, jéem a waxtaan, jéem a jàppoo, jéem a jugandoo, li yàqu ñu jéem a seet nuñ koy defaree, waaye ba léegi ñi ngi toog di jiiñante yàqu-yàqu bi. Loolu nag sunu borom tabaaraka wa taala bañ na du ñu defal ndimbalam mukk fekk ñi ngi dund situation yi ñuy dund nii. Yu xaraam yi di wéy di jàll ci télé yi, lu mel ne émission bi passé ci aaxiru zaman bi luñ doon waxtaanee, ay série yu ñuy foyee diine Yàlla ji, ay série yu ñuy foyee diine Yàlla ji. Ñay am dogalu war a dindi loolu, waa pale ba ñoo ca gën a gaaw, ndax télé ba ñoo fa ëpp kilifteef. Ñi ngi toog ne tekk mel ne dara xewul. Ñuy tudd nitu diine yi Sénégal, nitu diine boo tuddee oustaz tudd nga nitu diine, ñoom ñooy yàqkatu ëmb yi. Foofu rek laa ca yem, la ca la ko jiitu xam ngeen lu mu promouvoir avortement ci ay série, lu bon lu xaraam loolu nga xam ne diine bañ na, ngor bañ na, ñu koy promouvoir. Promouvoir wuñ ko lu dul jëli nitu diine ne kookoo def lu bon li tax ñu war a yàq ëmb. Sénégal gu toll foofu noonu li sunu borom tabaaraka wa taala ñooña ñu tudd, boo ci tuddee kenn ku dëng, am na ay millions yu jub ñu mel noonu. Waaye boo doon jël misaalu yàq ëmb, nga war a jël keneen ku dul ñooña ñu jub, nga xam ne soo doon def pourcentage danga naan 99 nangam pour cent ñëpp a ngi def li leen war ci jàngale alquran, ci jubal, ci yar doomu jullit ñi, ci jiite ci jàkka yi, ci. Waaye ñu jël ñooñu ay nit ñu yées ñu xaraam di bind seeni série, jël ay nit ñu yées ñu xaraam ñuy jouer ay rôle, ñu jël télé bu ñëpp bokk di télé national teg ko fa. Loolu dong mën na wàccee musiba ci Sénégal, maa la ko wax. Loolu dong mën na wàccee musiba ci Sénégal, ndax boo tourné mbir mi du liñ wane nii, mais li ci ginnaaw mbir mi mooy woyofal nitu diine ak woyofal lu diine xaraamal. Diine xaraamal avortement, diine moo xaraamal njaaloo. Léegi ki toog di jàngale na njaaloo dafa xaraam, léegi ñu joué film wane ne kooku mooy njaalookat bi. Gravité bi ñu bari comprendre duñ sax gravité bi. Ah kay, am na tamit ñu bari ñu comprendre gravité bi. Naqari na ñu bari ba ci géewu politique bi, ñi farak sax état bi ñu baree bari la naqari. Waaye ba léegi benn jéego amul. RTS mi ngi fay wëy di teg série bu bon boobu noonu le. Lu ni mel laa ne dong mën na wàccee catastrophe ci Sénégal. Yooyu ak yeneen yu baree bari yu tegaloo mën na jur situation yi ñuy dund, ñu koy dund. Dund bu seer bi, feebar yu bari yi, dee gu bari gi. Gis nga ni feebar yi baree la dee gi bare. Wallahi Sénégal nit ñaa ngi dee rek, subhanallah, te duñ ci waaro.
Nit ñaa ngi dee rek te duñ ci waaroo. Lu nu dal nu na. Waaw, duñ ci waaroo. Yaa ngi nii toog, maa ngi yow barki dee mu ñoo nekk fii dëj Sëriñ Dur Jóob, Yàlla na ko Yàlla yërëm, fii dëj. Dëj ba nekk xawaare ci jigéen ñi, xawaare ba léegi daf ma métti. Te ki faatu kilifa gu baax, gu tedd, gu yaarame, gu yiw, gu dal, gu woyof, ñépp xam ko fii ci Lansaar. Gàtt tànk, gàtt làmmiñ, kenn mësu koo gis mu dem ci dëj di waxtaan sax wala. Sëriñ Pape Makhtar Kébé ñu yebal ko Sëriñ Maodo Si, mu ñëw di jaale si ci turam, ndax ki faatu taalibeem la woon. Mu ñëw di waxtaan, jigéen ña toog nii janoo di waxtaan seen waxtaan. Ñeenti nit, lu man ñeenti nit wàññi naa ñu jóg xaaj jigéen ñi. Ay waay noppi leen, dégloo déglu kilifa gi li muy wax. Faale wuñu ko, ñu continuer seen waxtaan. Mujj gi sëriñ bi waxtaan, sëriñ Pape Makhtar Kébé moo mujj ci biir waxtaanam dugal na ca jigéen ñi, bàyyi leen xel ne ñaar yu bàyyi leen xel ñaar yi ne bokkunu, mooy dëj ak ngénti ak céet du ñu benn, ci dëj lañu nekk. Wax na ba jeexal, continuer waxtaanam, faale wuñu ko. Ña nga ba muy daaneel kàddoom, ñi ngi woy di wax. Bi ma jëlee di commentaire ci waxtaanam ak di ko remercier ci jéego yi mu def ñëw jaale si ak di ko delloo njaal, ci laa wax ak jigéen ñi, ma ne leen yéen a ngi leble bor mais fayu leen ko. Yéen a ngi leble boru seen dëj, ñu toog fa def ko xawaare, mais kii ngeen koy lebal de fayu leen ko ndax leblewu ko, xamoon nañ ko. Après loolu lim ma jàngal mooy nit ñi ñi ngi toll ci niveau feebaru xol, niveau boo xam ne jéggi na dayo. Ci lay wax sama mag Serigne Fata, ma ne ko Sénégal ki ma yërëm mooy ki ne da koo bëgg a jagal ak nit ñii ma gis, kooku laa yërëm. Nit ñi ma gis seen feebar yegg ci dëj. Danga daan dem ci dëj, jigéen ñi nga fekk leen ñu muuru triste, yor seeni kurus nga daan gis. Waaye dëj bu ñu toog, boolu lekk yee ñëw tege, ñu jël seen kuddu xëcc di waxtaan, di tàppante, di ree. Nit ñi def loolu noonu le feebar nanu ba yegg ci niveau bu jéggi dayo. Lu nu daal ñoo ko teg sunu bopp. Après nit ñooñu bu nu yaakaaree ne benn président de la république bu ñëw ak premier ministre am naan dañoo am projet bu jëm 2050 mooy jagal seen dund, wallahi dañuy nax sunu bopp. Yàlla munuñ dëkk ci di ko moy, munuy defal li nu neex, c'est impossible. Dana feeñ ci texte yi buñ ñëwee. Am na benn nitu Yàlla bu ne nit ki dana mooy Yàlla benn mooy Yàlla, mooy Yàlla gi topp ko ba njeexital ci jikko soxnaam ak fasam bi muy war. Maanaam nit dana mooy Yàlla, dana def benn bàkkaar, ba bàkkaar bi affecté wu ba ci jikkoy soxna si. Soxna si ko déggaloon, bàkkaar bi tax du ko déggalati. Soxna si ko yërëmoon, bàkkaar bi tax du ko yërëmati. Soxna si ko doon sakkanalal, bàkkaar bi tax du ko sakkanal. Lan moo indi soppeeku googu ci soxna si? Nitu Yàlla bi mu ne bàkkaar bi boroom këram def, bàkkaar bi du dem, du dëñ ba affecté fasam wa muy war, otoom ba tàmbalee paan, am ay tolof-tolof. Nee na bàkkaar dana dem ba jur lu mel noonu. Waaw, bu bàkkaar dee dem bay soppi jikkoy soxna, rawatina jikkoy président. Am na ko bi muy ñëw yéene ji mu indaale day dem ba mu yàgg, ñamu jiite seen ñàkk def li Yàlla bëgg ak mooy Yàlla gu bari ga, loolu mooy dem ba affecté wu ci xolam, yéene ji mu amoon ci yërëm population mu mujj soppee ko def leen noonu, ñoom itamit ñu noonu ko. Mooy indi gis nga yi fi jaaragum yépp, départ ba yaakaar, njeexit ga yaakaar gu tas. Dëkk bi Yàllaa ko mën a neexal, Yàllaay boroom dëkk bi, ku dul Yàlla dañ la dénk dëkk bi. Maa la ko wax, Yàlla mooy boroom dëkk bi, ku dul Yàlla dañ la dénk dëkk bi, subhaanahu wa taala. Yàlla moomu nag moo nu wax ne waxtaan wi danañ ko def ñaari xaaj.
Incha Allah. Mooy Yàlla musiba yi ci ne. Defoon nañ waxtaan ci weesu, man ngeen see delluwaat. Yooyu yëpp yu mel nii lañ doon bàyyiloo xel. Dañ koy gën a yaatalaat rek. Il faut ñu bàyyi xel Yàlla. Te da ngay yëg en tant que boroom yëg-yëg ne dafa mel ne dañoo wan ginnaaw Yàlla di daw, jël àdduna rek teg ci sunu kanam. Ñu bari li ñuy wax àddunay kese la ñuy wax, daray àllaaxira lu koy jagal nekkuñ ci. Waaw, boroom kër gu am fayda ci biir këram rek, doom ju ko déggalut bëgg mu koy defal lim bëgg du mën a nekk, rawatina Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla nee na: audu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'uun. Ñu taxaw ci laaye jooju. Yàlla mooy wax subhaanahu wa taala. Yàlla mooy wax, buur Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne zahara nee na fàng, zahara nee na fàng alfasaadu yàqute, fil barri ci jéeri ji, wal baxri ak géej gi. Yenn mufassiruuna ne fil barri ci àll bi, wal baxri ak dëkk taax yi ak dëkk kaw yi. Baxru day firi dëkk, baxru du ñu yaatal foofu lool, ñu jàpp lool rek. Waaye albar day firi dëkk, day firi àll, di firi dëkk kaw. Dana feeñ léegi ci tafsiru Ibnu Kathir bi buñ ci tollee. Ñu ne waaw, Yàlla lan moo tax suuf si yàqu nii? Mu ne bi maa kasabat aydi naas, li nit ñi fàggu, li nit ñi fàggu moo tax li xew di xew, ci lu bon, ci lu ñaaw, ci ay mooy Yàlla. Mooy gi doomu aadama yi di mooy borom bi tabaaraka wa taala moo posone suuf si. Baykat yi ci jamono ñoo gënoon a riche ñëpp, gën a tedd ñëpp. Tey boo demee ci àll bi, baykat yi ñoom ñoo gën a sonn ñëpp, gën a ndóol ñëpp, gën a ñàkk, gën a ñàkk ñëpp. Ndóol leneen la, ñàkk. Lu indi loolu mooy suuf barke ba ca nekkoon la suñ borom rocci. Suñu borom ne li yudiqahum nag, ngir ma mosal leen ba'da alladi amilu, lenn ca lañu def. Li tax ma leen di teg feebar yeeg ñàkk geeg taw yi nangu kër yeeg inondation yi di am. Sunu borom nee na dangeen maa tooñ, ma leen di duma. Laallahum yarji'un. Dama bëgg su ma leen tegee natt yooyu ngeen daw gaaw dellu ci man, bàyyi maa tooñ. Waaye ñun Yàlla dañ koy tooñ, mu ñuy duma, ñu continuer di ko tooñ. Duñ tayam, mais dañuy jël duma yi jiiñ ko sunu morom. Sunu borom dañuy duma, ñu war a jooy tuub ne ko suñ borom ñoo ngi nii di tuub di jéggalu. Waaye sunu borom dañuy tooñ, dañuy tooñ sunu borom, afwan, dañuy tooñ sunu borom mu nuy duma, ñu wëy di ko tooñ. Yàlla mu ne dama leen di mosal rek musiba yi, tooñ yi ngeen may tooñ, ndax ngeen daw dellu si ci man. Laallahum yarji'un. Fële wala nudiqannahum min al adabi ladni duna al adabi al akbar, ba tey rek laallahum yarji'un. Gis nga, dama leen di mosal mbugal mu ndaw balaa mbugal mu mag. Maanaam da ngeen may tooñ fii, ma duma leen pour ngeen gaaw tuub balaa yomal xiyaam di ñëw, ma leen di duma dumoy mag yi. Foofu la dumay mag yi di ñëwee. Boo demee ci tafsir Ibnu Kathir, mi ngi wax ne Ibnu Abbas, Ikrima, Daxaak ak Suddi ak ñu dul ñoom wax nañ ne al muraadu bil barri huna al fayaafi. Li ñu namm ci zahara al fasaadu fil barri, liñ ci jublu al barru foofu mooy àll, àll ndànd foy foy, Àll ndànd foy foy, àll comme désert bu amul dara. Loolu mooy albarru. Ñu ne wa bil bahri al amsaaru wal qura. Am na ñu ne albaxru li muy tekki mooy dëkk yu mag yi ak dëkk yu ndaw yi. Am na ñeneen ñu ne bal muraadu bil barri huwa al barru al ma'ruf wa bil bahri al bahru al ma'ruf. Am na ñu ne li Yàlla namm ci al barru mooy rek comme li ñu xam ci barru mooy jéeri ji rek, suuf si. Buñ ne baxru mooy comme turu baxru rek, mooy géej. Am na firikat yu wax loolu, waaye ñoom Abdullah Ibn Abbas ak Ikrima ak Daxaak ñoom ñoo ko firee àll ak dëkk yu mag yi. Lépp rek li muy wane mooy li ñaan dëkk bi dafa dëgër, suñ borom nee na këcc. Waaw, maa ko dëgëral këcc. Waaw, dëkk bi daa makeek daa jomaay ak daa sonkook lépp ci yem. Yàlla nee na mana maa koy def de. Moo waay rarement ngay dugg ci kër léegi Sénégal, la dalee ci borom kër ga ba ci ki mujj juddu respecté di julli Sénégal. Añ du tardé, reer du tardé, ndékki du tardé, waaye tisbaar day tardé, tàkkusaan, timis. Boole koog nag kër ga lu neex waay wax. Paa bi ak doom ji ñooy dëkkee werante ci diggante politique bi ba ba ñuy tëdd, werante ci football bi ak làmb ji ba ba ñuy tëdd. Te paa bi xamalul doomam faratay julli, xamalu ko faratay njàpp, doom ja tamit jéemu koo xamali boppam. Loolu yëpp ci yàqute gi la bokk. Ibnu Kathir ba tey di firi ne zahara al fasaadu baana naqsu fi thimaari wa zuruuci bi sababil maasi. Baana feeñ na al naqsu wàññite fi thimaari ci meññanti wa zuruuci ak mbay bi sababil maasi ci sababu mooy Yàlla. Mooy Yàlla gi tax na tey lujuma ngi manqué, mooy Yàlla gi tax na garab yi nañ daan meññee meññeetuñu noonu, wala bu ñu meññee waroon na satisfaire ñëpp, mënatuñoo satisfaire ñëpp. Mbay mi tamit kadaalika, mbay mi tamit kadaalika. Boo demee ci yenn gox yi, du fépp ci Sénégal, yenn gox yi baykat yi fi mu toll nii ñu ngi toog ci nen ña doon bay gerte, ndax gerte ga dafa sax ngooñ ma bari ñu am yaakaar, waaye bu ñu déqee tuuti gerte lañu gis. Donte sant Yàlla rek a war nag, ndax ba nga jiyee mu jox lam ngooñ, donte ngooñ kese la nga war a sant Yàlla, waaye baykat ba ngooñ kese taxutoon muy bay. Luy indi lu mel noonu bokk na ci yàqute gu suñ boroom wax ne am na ci jéeri ji. Ibnu Kathir nee na yàqute googu mooy jur meññant mu wàññeeku, mooy jur mbay mu yàqu. Lan moo indi loolu? Mooy Yàlla. Abul Aaliya ne man asa Allaha fi l ardi faqad afsada fi l ardi li anna salaaha al ardi wa samaai bi taati. Képp ku mooy Yàlla ci kaw suuf, yàq nga suuf si, ndax liy defar suuf ak asamaan topp Yàlla la, waaye li koy yàq mooy Yàlla la. Loolu moo tax mu dikk ci xadis bu Abu Daawud solo ne la xaddun yuqaamu fi l ardi ahabu ila ahliha min an yumtaru 40 sabaaxan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na taxawal géttéen ci kaw suuf moom la moo gën a sopplu fa Yàlla mu taw 40 fan. Taxawal géttéen, maanaam géttéen mooy ku rey ñu rey ko, ku rey te tey ñu rey ko. Géttéen mooy ku sàcc ñu dagg sa loxo. Géttéen mooy ku njaaloo ñu caw la. Gis nga njëriñ li taw 40 fan di jur ci kaw suuf, njëriñ lu bari loolu ci bi taw di jëriñ nekk njëriñ, nekk njëriñ bi taw di nekk njëriñ. Taw day nekk njëriñ waaye day dooni duma ndox. Ndox soldaaru sunu borom la. Dana feeñ ci waxtaan wi ñëw ci deuxième partie bi, ci jeneen laaye ji bi suñ borom di wax ne ku ne ca ñi jiitu woon ci xeet yeeg bàkkaat bi mu def ba tax ma duma ko, ku nekk na ma ko duma. Fa minhum man aghraqna, am na ci ñoo xam ne dañ leen labal.
Dana ñëw, duñ yàgg foofu. Mais li ma la bëgg a wax yow miy seetaan, sunu borom xoolal yonent bi li mu wax. Njëriñ li taw 40 fan am ci baykat bi, ci mën a dundal ay toolam. Nee na ku rey ñu rey ko, ku sàcc ñu dagg loxoom, ku njaaloo ñu caw ko, njëriñ lu ni toll la lool di jur wala bu karaw. Lan lay wane foofu? Lu yonent bi jàngale foofu mooy, xam nga géttéen pour mu wàññi mooy Yàlla moo tax suñ borom indi ko. Géttéen pour mu wàññi mooy Yàlla. Suñ borom dafa bañ njaaloo tasaaroo, moo tax mu ne ku njaaloo nañ ko caw, bu amee jëkkër wala soxna nañ ko faat. Léegi bu nu cawee ki njaaloo, ki njaaloogul gis ko day bañ a njaaloo. Ndax lan? Dañoo caw ki njaaloo, su boobaa wàññi nañu njaaloo. Ki sàcc ñu dagg loxoom. Li tax ñu wax ne nañ dagg loxoom, ki sàccagul bañ a sàcc, kon wàññi nañu sàcc. Ki rey nañ ko rey te tey ko. Lu tax ñu wax ko mooy ki reyagul bañ a rey. Dañuy baare mbon ngir bañ mu tas. Léegi mbon bu tasu rek, économie bi dafay dox, réew mi day neex, day naat, suuf si day nangu, asamaan ndox mi wàccee doon barke. Waaye xoolal bi ñu lànkee géttan la mooy gi yaatu, dem ba yegg ci ku nekk daal toppatool sa njaboot, toppatool sa bopp. Tey ñun ñiy jéem a waaraate, léegi ñi nuy waar dañoo mujj di noonu ñun ñi leen di waar. Ñi ci Yàlla dimbalewul, ñu ci bari Yàlla dimbale na leen, ñi ci Yàlla dimbalewul kan lañ def noon? Ustaas bi. Ndax lan? Moo leen di wax lii baaxul. Benn baat lañ lay sànni, dafa bari wax. Dañoo ñemewu rek, mais kàddu gi Yàlla lañ ko war a yóbbu. Yàlla ki wàccee téere bu am 6600 nangam aaya, foofu la wax jabare. Ku wàccee téere bu tol noonu, léegi ku koy firi faaw nga bari wax. Waaye yëgul ne moom ki lay wax ne lii baaxul pour nga ba ko, yow kooku moo lay wax lii tax nga am jàmm. Képp ku lay moytandikuloo seytaane di la toppuloo Yàlla, kooku moo la bëgg. Dund gu dal gu teey, xol bu féex, mënoo koo jëlee ci mooy Yàlla, mais yaa ngi koy jëlee ci topp Yàlla. Waaye gis nga àdduna bi tey nii mu mel, sàngara si mi ngi ne xus, jigéen ñi sollu yiw ñu bari jombale nañ ko seen bopp léegi. Ku ci génn solu yaa ngi wanewu, wane say awra, wane sa forme, te loolu mooy Yàlla la, bàkkaar la. Bàkkaar la. Jigéen di génn formam nekk ci biti, awraam nekk ci biti. Tey dem na ba defatuñ ko mu nekk dara. Ku nekk yaa ngi ndamoo maa dàq sol lu gën a xat, lu gën a yaraax, lu gën a gàtt. Ci jigéen xaraam, bàkkaar la. Sunu borom bàkkaar yooyu jigéen ñi seen futteeku gi ak seen yiwadi gi, mais da koy këpp ci sunu kaw ñun ñëpp, rawatina ñi ko mën a tere noppi ca. Sunu borom tabaraka wa taala, yenent bi ne ñu taxawal géttan ci kaw suuf moo gënal Yàlla fa Yàlla muy taw 40 fan. Mu ne wa sababu fi haada an alxuduuda ida uqimat in kaffa annaasu aw aktharuhum aw kathirun minhum an taaati almuharramaati wa ida irtukibat almacaasi kaana sababan fi maxaaqi albarakaati wa fi riwaaya fi maxqi albarakaati min asamaai wal ardi. Mooy liñ doon wax léegi rek. Gis nga waxtaanee nañ fi barke, barke ci aaxiru zamaan yi paase. Lan lañu waxoon? Mooy Yàlla day xañe barke. Moo tax vision 2050 xaw ma bu ñu demoon ba liñ digge yëpp ñu réaliser ko, te dëkk bi continuer ci nii ci mooy Yàlla gii, duñ jëriñoo li ñu réaliser yëpp. Maa la ko wax, du dëñ. Yàlla ñaar la wax ne mooy tax barke am: a taqwa ak al iman.
Développement ñaari keno yi dong la ko suñ borom teg. Projet sunu borom bi ñaari keno yi kepp la. Ragal leen ma, gëm ma. Su ngeen ma ragalee gëm ma, ma ubbil leen barke la wax. Waxul dama leen di ubbil wërsëgu asamaan ak suuf, mais barke la wax, barke. Lu bët dul gis te bu ca duggee ñépp xam ne ma nga ca, loolu mooy barke. Waaye nee na su ngeen ma lànkalee dama leen di jàppee ni ngeen mel, ni ngeen mel rek. Kon bu mooy Yàlla wàññee ko, dafay jur suñ borom wàccee barke. Gis nga mooy Yàlla dafa mel ni lëndëm lëndëm, topp Yàlla nekk lumière, leer. Su lëndëm gi baree leer gi dàqu, su leer gi baree lëndëm dàqu. Topp Yàlla bu baree mais dëkk bi dox, mais mooy Yàlla bu baree rek dëkk bi yàqu. Léeg-léeg nga wax ko ku gàtt xel mu ne non, boo demee tugal gëmuñu Yàlla te gis nga seen dëkk yee nañu mel. Gis nga seytaane li muy gëmloo nit ak a bon. Yëgul ne àdduna bi àjjana yi ku gëmut Yàlla la, mais yow mi gëm Yàlla àdduna bi nattu kërug nattu la ci yow. Am na ko lépp lu mu defal Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, suñ borom da ko koy fay fii. Su faatoo du gis dara. Waaye yow ku la wax ne ñooña suñ borom newul di leen fay ci àdduna, donte ñi ngi koy moy am na lu baax lu ñuy def mu leen koy fay, ndax dafa bokk ak yow mi nga xam ne yow santuñ la mooy, yow soo moyee dañ koy transformer ay duma teg la ko, yow bokkoo kooku. Mbokk yi, boo demee ci Qurtubi bi muy firi laaye ji, Qurtubi mi ngi génn àdduna 771 ci gàddaay gi. Bi muy firi zaharal fasaadu mu ne qillatul xaythi wa xalaau si'ri. Ndeysaan, ceet tet mi ngi ko firee taw bu néew ak prix yu seer. Kii bi muy firi lii ak léegi, léegi mu jege 1000 ans, léegi mu jege ko, àgg gu fa, mais léegi mu jege ko ay 800 ans ci ginnaaw la waxoon ne sunu borom lim ne yàqute day am ci kaw suuf, wala yàqute feeñ na ci kaw suuf te nit ñi ñoo ko fàggu. Mu ne yàqute googu nag li muy jur mooy taw bu néew ak prix yu seer. Taw bu néew ak prix yu seer. Yëgoon ne li muy taw doyut ci Sénégal te mi ngi continuer di lor taw bi, maanaam doyut ci baykat yi dëgg-dëgg li mu war a taw yépp ci Sénégal, waaye taw bi doyut gaa, waaye mi ngi defi dégâts boole ci. Taw bi doyut ba noppi ëpp ci ñenn ñi bay def dégâts ci ñoom. Lu indi loolu mooy ndox mi moo barkeelut, ndox mi wàcc moo barkeelut. Te li tax ndox mi du barkeel mooy yenent bi lim ne lawlal bahaimu lam tumtaru. Am na mooy Yàlla yoo xam ne bu amee suñ borom buy taw tawala tut nit ñi, mais bàyyi may lay tawal. Bu dul woon ak bàyyi may du wàcceetu ndox moom suñu borom, ndax mooy gu. Baxawi mi ngi génn àdduna 516. Bi muy firi laaya ji daf ne Daxaak nee na kaanatil ardu xadiratan muniqatan laa yati ibnu aadama shajaratan ila wajada alayha thamaratan wa kaana maau lbaxri azban wa kaana laa yaqsidu l asadu albaqara walganama falamma qatala qaabilu haabil wa falamma qatala qaabilu wa haabil iqshaarat al ardu wa shaakat al ashjaaru wa saara maau lbaxri milxan zucaafan wa qasada alxayawaanu bacduha bacdan. Qaala Qataada hada qabla mabcathi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam imtala'at al ardu zulman wa dalalatan falamma ba'atha allahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam raja'a raaji'uuna min annaasi bima kasabat aydi nnaasi min almacaasi yaani kufaara Makka. Lan la Daxaak wax foofu? Dane bu njëkk suuf si dafa naatoon, suuf si dafa dundoon naat.
Doomu aadama du ñëw ci benn garab lu dul fekk na fa meññant mu mën a jëriñoo. Xamoo ne garab gu amul meññant amutoon. Garab yëpp dafa amoon meññant. Ndoxu géej gi am xorom mosul am xorom, ndox mu neex la woon. Ndoxu géej mosul saf xorom, ndox mu neex la woon. Gaynde mosul lekk xar wala nag wala bëy wala gaynde, rab wuy lekk moromu rabam mosul am. Kañ la loolu tàmbali? Kañ la géej gi wex xorom? Kañ la garab yi tàmbalee am dég? Dég garab gu am dég nii amutoon. Après la garab gu am dég am. Kañ la lu mel noonu am? Mu ne bi Qaabil rayee Haabil, bi Qaabil rayee Haabil, ñaari doom mam aadama yooyu, bi kenn ka rayee moromam ba deretam tuuru ci kaw suuf, deret jooju tuuru ci kaw suuf moo jur géej gi am xorom, garab yi am yu amatul doom dem bay ami dëkk, gaynde yi tàmbalee lekk ay juru kër, mais mosul am. Ah, mu delluwaat ci li ma ubbee woon. Waaw, bu dee benn doomu Haabil buñ tuur deretam moo jur géej gi am xorom. Sénégal ñuy wàññi 70 bakkan yu nu rey ci at mi, at yi paase, lu mën a jur ci catastrophe. Nañu dellu xoolaat sunu bopp. Toog rek naan Macky Sall la ko def, dañuy war a àtt ñi, loi amnistie ba nangam, d'accord. Suñu tëralinu àdduna yooyu lañ ca war a def nañ ko ca def. Waaye attention de, ku dëkke Sénégal fekke woon loolu jamono jooju, nga def ak nga defoo, tuub war na la. Maa la ko wax. Gisee suñu borom ne ku rey nañ la rey, lu mel noonu mooy dindi posonu rey googu, poson bi moo koy dindi. Te gis nga benn bakkan bu tuuru day wootal yeneen bu tuuru ci lu normalu day wootal yeneen bakkan. Moo tax mu grave rey nit. Gis nga Sénégal ba léegi ñu ngi continuer di wàññi ay kirimu rey. At mii rek 2024 bi nii rek, ci fii may waxee ak 3 mois ci ginnaaw rek, ñaata drame moo am ci ay rey, kenn xamut nu mu toll. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono dana dikk yoo xam ne ki ñu rey boo ko laajoon ki la rey lu tax mu rey la du ko xam, ki ko rey it boo ko laajee yow lu tax nga rey nit du wax lu tax mu rey ko. Nit day rey nit ba noppi du xam lu tax sax mu rey ko. Li indi lu mel noonu bokk na ci deretu doomu aadama benn bu tuuru. Mbokk yi, lu doy waar la. Benn bakkanu doomu aadama laa wax moo tuuru, suñ borom wexal géej géeg xorom. Moor, ndax yaa ngi seetlu loolu? Géej gi nekkoon ndox mu neex gépp, Qaabil rey Haabil, suñ borom xorom géej gi. Laa ilaha illallah. Ndax lan? Deretu doomu aadama tuuru na. Garab yi doon am doom amatuñ ko ndax deretu doomu aadama tuuru na. Gaynde mi daawul lekk nag wala xar wala bëy, rab yooyu di lekk moroomu rab amuloon seen moroomu rab, rab yooyu tàmbali di lekk seeni moroom. Lan moo indi loolu? Mooy Yàlla ak rey bakkan. Wal iyaadu billah. Waaw, wa saakatil asjaar, yenn garab yi ci la am dëkk. Wa saara maaul bahri milha, ndoxu géej gi mujj am xorom. Rabu àll yi tàmbalee lekkante. Jën buy wann moromu jënam amutoon. Xay bi ñu reyee Qaabil la tàmbali. Loolu nag la jamono nekkee ba Yàlla indi yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu feesal suuf si ak maandu, génnee fi lëndëm ak tooñ. Léegi nag gannaaw ba nag mu ne yéefaru Màkka yi lu ñu def nag ci musiba mu ñëw na këpp si ci seen kaw. Moom foofu la ko delloo ci yéefaru Màkka yi. Waaye law na day laawaale ñëpp. Léeg-léeg nga gis nit ñee ko, waaye la muy dund bu la ko waxoon nga yërëm ko. Te bokk na ci li koy indi bàkkaar. Kenn mënul am dund gu dal.
Xol bu féex boole koog mooy Yàlla. Mënul nekk, c'est impossible. Moo tax ku xamoon wallaay di nga bàyyi njaaloo. Ku xamoon di nga bàyyi njaaloo, di nga bàyyi bokkaale, di nga bàyyi lekk alal ju xaraam, di nga bàyyi jël intérêt banque yi, di nga bàyyi lekk corruption, di nga bàyyi di saaga ay nit, di nga bàyyi, di nga bàyyi surtout làmmiñ yi saaga waati. Xew na léegi. Lu ko gën a doon musiba ci ki koy def amul. Am na ñoo xam ne ma waxaat ko, damay dëkk kenn du leen saaga. Wax boobu ku miin a déglu samay waxtaan da ngay dégg ma koy wax lu bari de. Am na ñoo xam ne kenn du leen saaga. Bari na jafe-jafe bu gaar nit, nit ñi di ko yërëm te mi ngi ko jëlee ci tooñ. Tooñ. Gis nga musibay tooñ bés bu dajaloo ba këpp ci aji tooñ gi, wallaay dana bëgg a gas suuf si dugg ca muta ko, ndax la muy dund bu ko loolu dalee. Wax naa ko keroog daayira bi ma nekk, ma ne leen am na ñoo xam ne dañoo lawraat seen der yi, seen der yi dañ ko lawraat. Maa la ko wax. Ba ku ko mat danga ko yàbbi. Maa ngi koy wax nag ngir rek mooy tëndikuloo yenn ndaw ñi xamuñu, ñenn ñi xam dafa xew rek. Xew na léegi ku la neex nga saaga. Ma ne la am na ñoo xam ne dañoo lawraat seeni der, ku ko matt danga ko yàbbi, wala boo ko wannaasoo alku. Du dëñ de, ñépp a yem du dëgg, lépp yàqu na du dëgg, waaw ba mu jeex. Te léegi gis nga làmmiñ yi dañ ko tekki, dañ ko boyal. Keroog Sëriñ Pape Makhtar Kébé mi ngi wax loolu rek ci dëj bi, boyal giñ boyal làmmiñ yi, tekki ko, tekki làmmiñ. Boyal googu, xoolal baatu boyal. Boyal boo bëggee ataaya da ngay boyal lan furno. Am na koo xam ne làmmiñam wi mu boyal dana tàkk, te bu tàkkee lakk ko. Am na koo xam ne làmmiñam wi mu boyal mooy doon safara tàkk, bu tàkkee dana ko lakk. Cheikh Al Hadj Malick wax na ko ci Zajrul Qulub ne lisaanaka in atlaqta yakulka, sa làmmiñ wi boo ko boyalee dana la lekk. Ñu ne ko waaw, nu làmmiñ di lekkee? Mu ne dafa mel ni gaynde moom la, moom làmmiñ, gaynde gu xiif di fàdd di song. Mu ne làmmiñ moo raw gaynde googu. Tey làmmiñ yi tekkeeku na. Live live koo wax dañuy live live yoo xam ne yàq live fu nit, ni ko Fallou Sène di waxee. Bari na koo xam ne live moo yàq live am, waaye ni ngay yàqee live fu nit, man tamit lay yàqee sa live. Am na loolu boo ko defee jàpp ne yoonu àdduna yi du dal ci sa kaw, wallahi yoonu asamaan dana dal ci sa kaw. Bari na koo xam ne li ko dal dara indiwu ko lu du làmmiñ. Sëriñ Mansour borom daara ji, Yàlla na ko Yàlla doole njéggal ak yërmande, daan na ko wax. Làmmiñ yi daan na ci insister di ci wax lu bari. Làmmiñ yi bari na koo xam ne mi ngi jàmbat lii ma dal nangam, te nee na du dara, làmmiñ rek. Lu la neex wax, lu la neex def, noonu mu ko daan waxee, lu ko neex dal la rek, lu neex suñ borom mu dal la rek. Mais nag suñ borom day tànqamlu. Da nga gis kuy saaga di def nangam nangam, nit ñi di ko gis nii ba léegi mu continuer di fonctionner di nangam, fekk suñ borom da koy jay rek. Yéeg bu naree métti wala jël bu naree métti, yéeg ba day kawe. Maa ngi invité ñëpp, bu la kenn dugal ci commentaire saaga. Man damay yéem lool nit du bind saaga, nga faatu saaga boobu des. Keroog wax naa ko ci daayira du bii ba ca ginnaaw, ma ne leen moor, imagineel ñu toog ne Makhtar Sarr génn na àdduna, waaye dañ naan ah loolu kay Yàlla na yéex. Waaw, ma ne loolu rek ngeen di dégg de, Yàlla na yéex. Lan la Makhtar Sarr mujj a publier ci page Facebook am? Allahu akbar. Ku ne ci nun na ci bàyyi xel.
Dernière publication. Allahu akbar. Dernière publication. Publication boo xam ne boo ko publier ba noppi faatu, sa code kenn xamu ko. Pour mën a supprimer publication boobu, ku dégg ne faatu nga mu dem sa paas yem ci publication boobu, ku ne na ci bàyyi xel lan lay doon. Bu dee lu ñuy xool naan ah lii ak a ñaaw wala lii ak a rafet, yaay seet loo bañ soo ko publier boo faatoo, soo doon dund dindi ko, bul ko publier. Mu mel ni sunu waxtu mi ngi jeex tàkk, te li ñu war a waxtaane xaaj sax defagu ko. Dinañ ci dellusiwaat insha allahu taala ci waxtaan wi ñëw. Bëggoon nañu indi Ibnu Kathir li mu wax fal muraadu bil fasaadi an naqsu wa charru wal alaamu allati yuhdithuha allahu, wala Ibnul Qayyim moo wax loolu ci tafsiram ba. Li Yàlla namm ci zaharal fasaadu, mu ne yàqute googu mooy alal ju wàññeeku, li nit ki daan am amatu ko, ak i musiba yu am ak i métit. Te nee na loolu yëpp mooy gi mooy Yàlla bi doomu aadama yi di mooy Yàlla ci kaw suufu ko indi. Fa kullama ahdathu danban, waxtu bu ñu sosee bàkkaar, ahdasa allahu lahum uqubatan, suñ borom indi leen musiba gu bees. Sénégal at mu nekk ak wax ju bon léegi ju nuy xewal, weer wu nekk sax léegi ak wax ju bon ju nuy xewal, nangam jee xew léegi, fecckat yi ak wax yu bon yiñ ciy boole ndeysaan, ci ñàkk wor ma, ñàkk teggi ndaw ñi. Seet lu lan moo nuy dëpp, maanaam lan moo nuy jàpp sunu ngalaab li bu sëri naan man lii bi raddi jimaahin min xawaayatiha kama yuraddu jimaahul xayli bil lujumi. Sama bakkan bi màmm, ana kan moo may kor na ma kor ba bakkan bi màmm taxaw? Mu ne xanaa rek comme fasu naaru góor bu màmm ni ñuy xëccee la xab ga, xëy na loolu rek. Waaye ñun kan moo ñuy dëpp? Waaye bu ñu dëppul, ah sunu borom moom mi ngi yor yaram rek. Waaw, yal na Yàlla woyofal nag. Incha allah bu ñu paree ci musibay bàkkaar yi yeeg li muy jur, danañ wax def waxtaan woo xam ne ci tuub lay dellu. Waaye lii tënk loolu mooy nañ baril istighfar ak salaatu ala nabi fi jamono toll, nañ ko baril. Ñaar yooyu mooy doon li may tëjee. Maa ngi invité ñëpp nañu baril astaghfirullah. Gën jaa gàtt 70 waxtu julli bu ne nga def ko, wala subaa ngoon, wala lu mu gàtt gàtt bis bu ne ba 100 yoon subaa ngoon, wala waxtu julli bu ne nga def. Su la ko jot gi mayee ba 1940 astaghfirullah nga koy def ànd ak sell, sellal, teewlu ci sa xol, yéene tuub ci say bàkkaar. Nañ ko bari. Bu ñépp nekkee ci digg géej, gaal gi këpp, ku ne day jéem a rawale sa bopp, dafa lañ toll. Jamono ji ku yokkul say jaamu Yàlla góorgóorlu, sa naqar dana yokk. Àdduna buy jeex lañu toll, buy jeex mooy gaal gu toj rek digg géej, ku nekk na jéem a rawale boppam, jaamu Yàlla yokk, ñu tuub dellu ci Yàlla. Yàlla ñu Yàlla yërëm, jéggal nu. Ba beneen jataay ci aaxiru zamaan ñu wéyal sunu tem. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.